Maa leen di nuyu yéen waa Facebook, Queen Binta Tasso Goudiaby Diouf Sarr, la dragonne verte de la Casamance, la puissance, l'enfant chéri de la forêt, la puissance de la Sénégambia. Leen nuyu yéen ñëpp. Well, vidéo bi nag spécial vidéo pour sama mag ji, sama koto Fatou Danso. Fatou Danso mu Ajuma Sonko, Fatou Danso mu Ousmane Ajuma Sonko. Danso Jula, man sa rak, la dragonne verte, l'enfant chéri de la forêt, la puissance de la Casamance. Y a pas femme après moi. Salingas koto Fatou, sa message, sa vidéo yegsi na ci man. Ba nga waxee ba pare, yónnee nañ ma ko ci saa si, te war ñu ko yónnee, te xamuñu sooy wax ak sooy jëf ak sa yëngatu boo munta yëngatu. Sa rakk Queen Binta Tasso, maa ngi toog di la bàyyi xel, di la séntu, di la xool. Koto Fa Danso, yow yaay Fatou Danso mu Ousmane Ajuma Sonko. Koto Fa Danso, yow jógoo taxaw di wax pour keneen ak keneen. Koto Fa Danso, yow da nga jóg taxaw liggéey ngir askan Sénégambia, non seulement ci doomu Casa di Mansa, Casa di Mansa. Koto Fa Danso, danga mer parce que danga ne da la saaga. Koto, danga fàtte lan mooy saaga. Koto Fa Danso, doomu Casamance nga. Ñun doomu Casamance, foo leen fàtte fu ne ay ñun dellu siiti takkandeer yi dina leen fàttali yéenay kan. Koto Fa Danso, bul fàtte ne saaga doomu Casamance tëgg la ak yara daan la, kooku la war a saaga. Koto Fa Danso, bi nga duggee ci ay biiree, xamal ne la liy saaga, jàngal ne la, tekkil ne la, fentel ne la liy saaga. Sama yaay xam na ko, sama mag yi ñoom ñëpp xam nañ ko, ndaxte dugg nañu bu kut. Doomu Casamance, saaga doomu Casamance mooy nga jox ko yara daal, mu jox ko woy, fentel ko woy, tegal ko ko li ñuy naan si jalangas pal si nag. Saaga bi takk na generation after generation, day topp deret gi, ci racine gi lay jóge. Koto Fa Danso, doomu Casamance noonu lañ koy saagee. Yow nag kenn saagaw la, jàngal nañ ñu saaga, ndaxte ñun ku ñu saaga ku ne ba ñu wuy si la, di nga rëccu ni nga doon saagee. Benn ci man, parce que dañoo jàngal, fentel ñu lan may saaga. Moo tax suñu maam yi, Koto Fa Danso, kenn amu ci saaga doomu Casamance. Suñu benn maam saagaw ñu ko. Lu tax? Ak ñoo xam saaga lu muy miin ak lu muy tekki. Moo tax suñu benn maam nanguñu ko leen saaga. Ñun suñu maam yi doomu Casamance kenn saaga leen. Donc nag du ñun ñooy nangu saaga, nekkal saaga fu mu bokkul. Koto Fa Danso, ku nekk mën nga teg sa connexion, nga teg sa free wifi, nga teg sa écran, ngay mbaw di wax nan da ngay saaga, parce que loolu mooy saaga ci ñooñu. Mais ñun en tant que doomu Casamance, ah non, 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 kenn mun ñoo saaga, ndax dañoo xam ni saaga. Koto Fa Danso, kenn saagaw la, kenn xasul yaay, kenn xasul famille Danso. Danso yi yanga dal yi wóyegul ñu la saaga, kenn saagul leen. Bu leen dëkkal saaga fu mu bokkul. Koto Fa Danso, fa nga nekkoon dinga fa dellu. Koto Fa Danso, keneen ak keneen taxulaa toog di wax. Sénégambia moo la tax a jóg, boole ci Ousmane Ajuma Sonko di sa rakk, te di nga dellu si fa nga nekkoon. Kooku lu ma leer la, ndaxte yaragal yi, yaradal yi fental ñu la wëy.
Te du la mus a fental woy, parce que dañoo gis lu Danso Jula def ba ñu war la fental woy saaga. Doomu Casamance foofu lañ koy saaga. Saaga nag ci doomu Casamance du porteur de woyaan yi ñoo ko war a fente. Saaga ci doomu Casamance, yara dal ku jong jóge ci yee biireey ku dugg bu kutëb, ñoo lay fental saaga ci doomu Casamance. Saagante réseaux sociaux xaste la, te xaste googu am na fu mu méngul, am na fu mu bokk. Mais doomu Casamance kenn mënu ko xas ci réseaux sociaux ba mu takk ci yow, xanaa soo xamul. Ndaxte bu dee saaga rek, Binta Goudiaby bi yëkkatee loxoom kenn du ko wàcce, drapeau bi maa ko jël. Ndaxte dañoo jàngal liy saaga, ndaxte ba ñu jongalee ñu jàngal ñu toogaay jigéen, nañuy keppee suñu tànki ak nañuy woddee suñu sër yi, dañoo jàngal ni ñuy saagayee. Waaye dinañu saaga bu saaga jotee, ku ñu saagal duñ la saaga. Waaye saaga ci doomu Casamance ñun woy la, te ñaka moom ay nit spécial lañu. Ñooñu nag bu ñu demee ba fental la nag, voilà fa ngay jooyee nag ne saaga nel la, kooku da ngay tox ci village bi nga dëkk, dow ci beneen village làqatu. Abomination. Koto Fadanso, bëggatuma la dégg nga dégg nga dëkkal saaga fu mu bokkul, bokkul ci ñun. Fe nga nekkoon di nga fa delluwaat, sa taxawaay di nga ko àggale, sa mission di nga ko àggale. Kenn saagaw la. Ñuy ñépp di wax di manière def lu nekk, loolu la seen maam yi liggéey ñoom ci ñoom, loolu mooy saaga ci ñoom, te yaa leen ko dàq, yow mën nga leen ko jox. Waaye soo leen indilee ci saaga dëgg dëgg dëgg, yara dal yi nañ ko fentel jox leen ko, ndax mun nañ ko jël. Soo ko too Fadanso, man vidéo bi dama doon ree, dama doon ree parce que sa xol daa fees, nga fàtte ni ne saaga doomu Casamance yara dal la koy fente ak anifan bu kut mooy fente saaga. Man si jalangas si yel Koto Fadanso, bés ni ko tey man sa rakk Queen Binta Tassou Goudiaby, la dragon verte, l'enfant chéri de la force, la puissance de la Sénégambie. Dama ne Ousmane Adjuma Sonko ak xale yi Sénégambia, jeunesse bi moo la tax a jóg. Bokk nga Pastef, bokkoo Pastef, kooku du sa rythme. Sa rythme mooy Sénégambia. Koto Fadan, sa rythme mooy jeunesse bi, sa rythme mooy développement population bi dox ci jàmm. Fàttel ma saaga yi, loolu du saaga, kenn saaga la. Xanaa newoo leen sa rakk mooy champion bi. Man sama flèche laa yor, kum ko jam ko ne day dugg ba jaxasoo sa butit yi, ndaxte loolu ñu yelloo ñoom maa leen ko dàq, parce que yelloo ma ko, waaye ak maa leen ko dàq, parce que ñoom xamuñu liy saaga dëgg. Koto Fadan su kenn fentew la wuy, te yar dal bu koy fente juddoogul te ñëwagul. Donc dama bëgg nga jóg continuer la ngay def, sa xol na féex, nga dellu toog sa fauteuil, danga jekk taaru rafet te yor sa lumière. Yow ñaawoo, yow ku ñëw écran xool la du ragal di làqatu. Yow danga neex a xool, dangay ñemeloo nit bëgg a caméra, sa kanam jekk na, sa suri rafet na, sa wax nice na, àndax dal, mënal sa bopp, bëgg sa bopp. Danso Jula ba ngeen sàncee politique ca Casamance, surtout ca Bignona, yee réseaux sociaux amutoon. Koto Fadanso, sama yaay, sama ñoom mag, sama ñoom pap, amul saaga bu ñu dul déggante seen biir jamono gi ñu doon jamante ay paaka ci politique. Xale yi mun ñu politique léegi, réseaux sociaux lañ jël def ko arme, ñi fa def ne arme fa la ñiy saagante ñoom saaga gu ñu xam. Mais Koto Fadanso yaa gën a xam ne doomu Casamance lan mooy saaga ci ñun. Ku ñu fental wëy génne le village mooy saaga. Moo tax ñun ñu mun ko. Ñun nag doomu Casamance boo ñu saagee ne man ne sa kooy baay sa caapandey dañuy ree, ñun dañuy ree parce que saagoo leen ñu.
Pax bi, armel bii la ñu gas. Déggoo lu mu la wax? Gaa yi, ku jaamu bàmmeel gis ko. Ñun duñu jaamu bàmmeel, moo tax xamuñu ko. Sama yaay atemita tebo atemita poyo Danso Jula. Sa fauteuil gi nga doon toog, ngay sourire, xale yi di kontaan. Sa bakkan gu taxaw goo nga doon woon xale yi ak sa bët yi ngay ubbi di waxtaan, ñiy kontaan, seen xol di sedd, nga jóg di ko def ngir Sénégambia. Sa rakk moo woote. Koto Fa Danso jola ko jum manu kan wanonde kanay. Ana gelti. A ñilati Casamance nu manjoro manjoro. Kenn saagaw la. Kenn xas la. Yow yaa gën a xam ne xel ba saagay tolloo ba jublu nag, daa desul ci famille di saagante dëgg. Ay Binta Goudiaby moo jógee commencé sànni sama missile yi, kenn mënu ko téye, dafa tàng jër. Waaye bu ma waxul dama xam ne carrément kenn xasu la. Danso Jula, génnaatal nga toog sa fauteuil gu nooy, nga toog jàkkaarloo àddina gi ak sa écran bu nice, comme ni nga ko doon defee. Ndaxte dëmm soo ko dàqee gën ko jekk rek day ragal. Yow nag dëmm bu jekk nga nag, mel li nga war a mel, mel lu la neex, génnal toog jàkkaarloo ak àddina gi. Ay sa rakk Queen Binta Tasso Goudiaby jumpure tojatee. Maa ngi nekk sama coin di seetaan, yor sama longoor. Safara si naano tàng wala mu tàkk jër, balaa moo yegg si yow, lijjanti naa ko. Génnaatal fi nga toog, nga ñëw taxaw jàkkaarloo ak sa rakk Ajuma Sonko lañu wax. Ousmane Ajuma Sonko, jeunesse bi moo la woo, du keneen ak keneen. Amoo morom, amoo màppandoor ci kenn kuy toog ci écran. Seen taxawaay dafa utee, seen takkandeer utee, seen jublu bokkul. Dangeen a soriante, xaaju leen jegante. Damay wax nag ci diggante ka faañak. Génnaatal fi nga nekk, nga toog jàkkaarloo ak sa askan, nga jàkkaarloo ak say frère ak say sœur, nga wax sa li nga war a wax. Fàttel ma le mot saaga, kenn saagaw la. Danso Jula, ana kantika kin te duñ ko mus a fente. Ma tegal la bii di la ko dédicace encore. Benn bi ak benn bi sa rakk rek koy Binta Tasso Goudiaby. Nina, na, na, na. Yeah, ni, ni, Fatou Danso Jula. Yeah. Na, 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 Danso Jula, Jula. Ba Bignona waay. Maa ngi ko jox waa Danso Kunda Bignona, kenn xasu leen, kenn saagaw leen. Fatou Danso Jula. Ni, ni, na, na, Fatou Danso Jula. Ni, na, na, na. Ni, ni, na, Fatou Danso Jula. Mbera koto Fatou.